Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey dama leen ñuy tegal, tey dañuy ñëw tegal leen waxi jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Moustapha Mbacké Nourullahi, nga xam ne kenn la ci kennal maan yi, nga xam ne boo xoolee maanaam jëmmitu tànk la yor. Waaye tey boo gisee ma ne la Serigne Moustapha Mbacké Nourullahi, nga xam ne boo xoolee ci firi yu jàll dañ naan dama daan wax ne Nourullahi wala ma ni tuut tànk loolu di Nourullahi. La ko waral mooy tey dañ koy delloo cër ba nga xam ne xëy na mën naa am yeyoo ko. Li tax loola mooy dafa def geste bu rafet, te geste bi daa nekk génnu dara. Geste bi daa nekk boo tan mooy daa tuub rek, mën nga ni wala nga ni daa delluwaat ginnaaw ci kàddu googu. Xaw ma ndax loolu mu wax ca xol ba la nekk wala ñëw ca xol ba. Loolu dañ koy bàyyeeg suñu borom bi tabaraka taala, ñu bàyyee ko, ndax la fa xol ab jaam jotewu ci. Muxaakamatul qulub li allaamil xuyub. Waaye li ci am solo daal mooy dafa génn def benn short, def benn vidéo 4 minutes. Maa ngi gis sax sama gars yi di tooñ naan ëpp baax na ci laax bu tàng, waaye bàyyi leen jàmbur si Moussa Mbacké ku baax la. Bu fekkee lii mu wax moom la gëm. Waaw, moom di ko sant daal, di wax ne moom geste bii nii bu ko seen kooyee seen yeneen jiite defoon, daanaka léegi tey ñu bàyyi leen fi, dem ci leen, dem ci ñeneen, dem ci adiya salafiyya kimit yi. Danañ ñëw ci ñoom nag. Xëy na lii fan yii la rek, waaye danañ ko bàyyi léegi di delluwaat fi ñu nekkoon. Waaye lii daa mënta ñàkk. Mbokk yi, nañ déglu si Moussa Mbacké wax ji ak ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibeem. Tey wax naan Sëriñ Tuubaa moo sàkk Yàlla, ak ñenn ñi naan moo bind, mooy bind, moo bind mi def, ñenn ñi naan mooy Yàlla, mooy Yàlla ji ñuy jaamook. Te ngeen topp si, diglu leen wax seen waxi sëriñ bii di si Moustapha, te ngeen tuub. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah.
Maanaam damay déglu bu ñu àggee foo xam ne xëy na def na fa njuumte ñi gàgganti, waaye li ëpp ci vidéo bi moom daa nekk wax ju wér la. Bismillah.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal axirin. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, Sëriñ Moustapha Mbacke Nurullahi moo leen di nuyu. Gannaaw loolu, dégg nañ wax yi fi jaar yépp. Ma leen di xamal ne man mii ab jullit laa, am murit laa, gëm Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day fekk ne wax boo xamul la mundu lépp da nga cay maanu. Yéen ñiy wax ne dañuy bokkaale, xamu leen lan mooy bokkaale. Sëriñ Tuubaa Yàlla la, jubluwaay bi du dara lu dul léppam, dara gënul Yàlla, ndax li mu wax ne huwa.
Tey foofu am naa fi commentaire. Nee na Sëriñ Tuubaa Yàlla la, jubluwuñ ci lenn lu dul léppam génnut Yàlla. Nañ ko dégluwaat.
Allazi lam ara xayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala. Foofu rek laa ko teg. Ñun Yàlla duñ ko bokkaale ak dara. Yàlla dañ koy dund, di ko yëg ci lépp, di teewlu màggam gi fu mu mën di nekk. Kon duñ ko bokkaale mukk. Téere yi ngeen jàng, téere Sëriñ Tuubaa yi ngeen jàng, ñun tamit jàng nañ ko comme ni ngeen ko jàngee. Kon defe naa ñun duñ bokkaale. Xëy na nag da ngeen xamul baatu bokkaale, waaye ñun duñ bokkaale Yàlla ak dara. Waaye kàddu yi dafa nekk kàddu yoo xamante ni dafa mat a leeral, ndax ñenn ñi xam nañ li ngay wax, ñenn ñi xamuñu li ngay wax. Kon da koy mat nga leeral leen ba nga xam ne yow mii doo bokkaale. Sëriñ Tuubaa nee na ci Alquran ak sunna ci laay wootee jëme ci Yàlla. Kon moom du Yàlla.
Leer na. Moussa Mbacké Nurullahi nee na Sëriñ Tuubaa nee na ci alxuraan ak sunna lay gindi ko jëme ci Yàlla, kon moom du Yàlla. Moussa Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa du Yàlla. Leer na. Maa ngi ñaan suñu borom bi taala, bu fekkee lii mu wax da koo gëm ci xol bi, maa ngi ñaan suñu borom taala mu defal ko tawfiq, suñu borom yokk ko. Ña nga xam ne bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañ ko topp te nekk ay taalibeem yi te jëriñu ci moom, Yàlla nañ ko topp ci lii. Moussa, yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen, diglu leen ko. Nee na leen Sëriñ Tuubaa du Yàlla, te li mu wax dëgg la. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashiu. Loolu moo ko wax. Zahara li anna i'tisaaman bil kitab maa ahadith annabi huwa sawaab. Ay wax ma ba tey.
Kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab, ay waxam ba tey. Toj kon yéen ñi nga xam ne yéen koy topp, diglu leen. Sëriñ bi nee na, yéen ay taalibeem, sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa du Yàlla. Donte nag vidéo bi li muy am solo am solo, am nañ njuumte yu ci nekk yoo xam ne warees na koo gàgganti. Ay nag njuumte yooyu dañu jàpp na xëy na sabq lisaan la. Bismillah.
Billahi bil quran wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu qaasi. Yàlla mooy Yàlla comme ni mu ñu ko jàngalee ci ay téere. Waaw, boo demee ci téere sixaar moo ko lay wax naan la wa waaxidun maa in lahu min saani walam yazal jalla azima sëni bizaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu allazi li qamaa.
Leer na nañ ba tey. Diglu leen, sëñ bi nee na suñ borom taala moo am su melokaan waxdaani yi daal, suñ borom képpay kenn. Mooy bay bi mu jàng waaxidun ma in lahu min thani wala yazal jalla azima sha'ni. Nañ ko dégluwaat.
Lahu fi zaati wal wasfi wa fi afaalihi saani wa man saa yastafi. Yàlla kenn la ci jëmmam ak ci meloom ak ci jëfam, amul kenn ku koy ñaareel ci jëmmam ak ci meloom ak ci jëfam. Nee na man li ma doon mooy jaamu Yàlla ak liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Leer na. Yéen ay taalibe, Moussa Mbacké nee na leen, Moussa Mbacké nee na man li ma doon ñe si Moussa Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne man li ma doon jaamu bi Yàlla ak liggéey ju asara. Yéen ñi ngay topp nag naan Sëriñ Tuubaa du jaam, ñen ñaa bokk ci mbindeef yi, déglu leen sëriñ bi. Wala ngeen bëgg wuteeg sëriñ bi léegi? Sëriñ bi moom lee yeewi na leen, leeral na leen. Te lii mu wax ni ñi ngi koy ñaanal suñu borom fay ko ci bu bëree bëri. Amaana nag mu wax ko pare génn waxaat yeneen yu gën a piir, waaye nag loolu xëy na ñaanuliñ ko Yàlla, waaye waxam ju rafet jii te tege ci yoon, boo gisee ñu koy jëfandikoo mooy dañ ko bëgg def am ngàndaay teg ko ci kaw ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen. Moussa Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa ab jaamu Yàlla la buy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du Yàlla. Kon yéen ñi naan du jaamab wala nga ne bokkul ci mbindeef yi, maanaam bokkul ci mbindeef suñu Borom taala, wala moo sàkk Yàlla ci ñi gën a ëppal, wala ñu naan mooy Yàlla ji ñu jaamu yu mel noonu. Moussa Mbacké nee na leen loolu ngeen wax amul. Moussa Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne ab jaam, te loolu moom mooy dëgg. Wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman lilshafii almuqaddami fa inni lahu fi lbarri walbahri aabidun xadiman li munjin min dawaa'i tanaddumi. Képp koo xam ne nekk gi ma nekk ab jaam da la metti, xamal ne man ab jaam la, maa ngi koy déclaré ci géej gi ak ci jéeri ji. Nañ àggaleeg Moussa Nourullahi.
Wa annani abdun li rabbi wa qadim lil muntaqa allazi siyaadatu tadum. Baatu sirk nag dafa nekk baat bu diis, ndax inna sirka la zulmun azim, moo tax mutta gaaw a jëmale ci kenn. Kon Sëriñ Tuubaa Yàlla la, jubluwaay bi du dara lu dul daraam lépp a gënul Yàlla, ndax la waa tasawuf di wax naan ar-rabbaani, comme misaal ñu naan néegu Yàlla, te xam ngeen xel ne Yàlla.
Si Moussa, xëy na fii la njuumte li nekk. Lii moom fii moom xëy na njuumte lii xam naa jàpp naa ne da ngeen jox ndigal ci ñu mën koo gàgganti, te warees na koo gàgganti. Maanaam Sëñ Tuubaa Yàlla la, nga ni jubluwaay bi du dara lu dul léppam génnul Yàlla, ndax war li ñuy wax ar-rabbaani. Déedéet, loolu njuumte lu rëy rëy la. Maanaam mënoo bëgg a wax ne léppam génnul Yàlla nga dem waxee ko ne Yàlla la. Bu fekkee da ngaa bëgg wax ne léppam génnul Yàlla, da ngay wax ne léppam génnul Yàlla, wala nga xool ni ne noo ko waxee. Waaye gis nga ne Sëñ Tuubaa léppam génnul Yàlla, te dëgg la sax nag, Sëñ Tuubaa léppam génnul Yàlla, pas-pasam génnut Yàlla, la muy jàngale, ay jëfam génnut suñu Borom taala, ndax ay jaam Yàlla la. Nam doon jëflante doomu aadama yëpp génnul suñu jàngale bi suñu Borom taala, lam daan fas di ko jàngale génnu ci li suñu Borom jàngale, génnu Alxuraan ak sunna. Gis nga, dégg nga, zahara li anna i'tisaaman bil kitaab maa ahadith annabi huwa sawaab. Dana ba naan rafiu birfa'i alkitaab wal furuu maa ahadith annabi. Gis nga, kon léppam génnul Yàlla, muy pas-pasam génnut Alxuraan ak sunna, nam doon jaamu Yàlla génn Alxuraan ak sunna, nam doon jëflante génn Alxuraan ak sunna, nam doon yaree ay taalibeem, nam doon yaree mag ñi génnul Alxuraan ak sunna. Wax léegi nag loolu moom dëgg la, waaye lii boo ko bëggee wax doo ko waxee nii, nga bàyyi fi ni nga ko mën a waxee, dem naan mooy Yàlla. Buñ nee la mooy Yàlla gi loo ci jublu, nga dem ci jublu maanaam léppam génnu Yàlla. Déedéet, loolu ba tey ji bokkaale la. Loolu dangaa bokkaale lafzan laa maanan. Maanaam yow jublu wax ne Sëñ Tuubaa ci jëmam Yàlla la joo xam ne daa biir ñu war ko jaamu, waaye Bokkaale nga ci sa kaddu. Boobaa dañ ba tëj dañ la jàppe ko bokkaale, waaye duñu jàppe koo xam ne da ngaa bokkaale ci kaddu, waaye bokkaale woo ci xol, ci gëm-gëm. Ñaari rek benn baaxu ci. Kon Moussa, yaakaar naa loolu lu ñu war a jubbanti la, war koo gàgganti. Loolu mooy li nga xam ne seet naa ko ci biir te mu nekk njuumte. Loolu waree su ko wax. Maanaam Sëriñ Tuubaa daraam génnul Yàlla, amul neen noo koy waxee lu dul mooy Yàlla. Déet, loolu kay njuumte la. Loolu fi ne nii bàkkaar bu rëy rëy la. Te boo da ngaa bokkaale suñu borom bi taala ci sa kaddu, te bokkaale Yàlla ci sa kaddu ak sa lamiñ ak sa xol yëpp benn baaxu ci, donte ci sa xol moo gën a rëy. Kon loolu jàpp naa ni lu ñu war a jubbantiwaat la, war koo gàggantiwaat. Bu dee li wax tasawuf di wax ar-rabbaani nag, ar-rabbaani firiwut diw mooy Yàlla, déedéet. Ar-rabbaani la muy tekki mooy Yàllaa kon, wala ku Yàllaa, dégg nga, wala yàllay kase. Maanaam tey jii ni ñu ko mën a firee sax ci làkku jamono ji mooy yàllay kase, mooy li nga xam yàllay kase, mooy koo xam ne daa dem ba saf suñu borom bi taala, bañ koy askanale, bañ ko nisbaale ko rab, ndax léppam daa jëm ci Yàlla. Ar-rabbaani bokkut ak nag mooy Yàlla. Xëy na loolu laa gisoon ne war na ko gàggante ci vidéo bi, waaye lu dul loolu rek, li nga waxal ci vidéo bi yëpp am na solo, lépp a wér. Bismillah.
Am néeg. Xanaa kon yéen ñi wutal Yàlla am néeg xam ngeen ko, waaye loolu dégg-dégg la laaj. Te yéen ñi wax dañuy bokkaale, xanaa bàyyiwoo leen xel li sëriñ bi di wax naan: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu. Te loolu ci lañ dëkk di ko wax, ci lañ sax di ko wax, baatub laa ilaha illa allah ci lañ sax di ko wax. Bu ngeen noonu, ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah, Yàlla mooy sunu borom, yonent bi mooy sunu yonent, sëriñ bi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, alquran ak sunna mooy sunu tegtal, xasiide yi ñoo ñuy àggal, ñoo ñuy màndal. Sëriñ Tuubaa nag du dëgg dëgg Yàlla.
Sëriñ Tuubaa nag du dëgg dëgg Yàlla. Waxi Moustapha la, waxi Sëriñ Moussa Mbacke Nurullahi la.
Jaamub Yàlla la.
Jaamub Yàlla la.
Yàlla mooy Yàlla, Sëriñ Tuubaa
Yàlla mooy Yàlla, Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Tuubaa.
Jaamam.
Sëriñ Tuubaa ab jaamam.
Huwa al-ilaahu wa huwa ar-rahmaanu wa huwa ar-rahiim wa lahu al-asmaa. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Extrait bi jeex na, maanaam vidéo bi la génnoon doon leeral. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen di ko topp, Sëriñ Moussa yeewi na leen ci vidéo bi, yeewi na leen, nee na leen Yàlla Yàlla la, Sëriñ Tuubaa ab jaam la boo xam ne day liggéeyal Yonent bi alayhi salaam, di jaam Yàlla, di liggéeyal Yonent bi alayhi salaam. Kon yéen ñaan Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla ji ñuy jaam, yéen ñi ay taalibeem, leen na fi am seen ab sëriñ, ngeen topp seen digalu sëriñ, te lu la leen digal te wax lii ma leen digal mooy li wér, wala ngeen mooy ko. Kon loolu leer na. Kon Sëriñ Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci vidéo bi. La ca des nag mooy gëm na ko, gëmu ko, loolu lijjantiwuma ko. Da koo def ngir xëy na acharnement bi gaa yi génne moo metti ci kawam, moo tax loolu man lijjantiwuma loolu. Ndax gëm na ko, loolu jaam ba ak jaam ñi ak muhaakamatul qulub li allaamil ghuyub. Waaye comme wax na ko rek, yéen ñi nga xam ne yéenay taalibeem, dem leen ngeen del ginnaaw ci yi ngeen di wax, te xam ne kon buñ sukkandikoo ci wax Moussa ji, mooy Moussa sax, donte Moussa vidéo mi njëkk yi moom moo njombe yi fa nekk moo gën a rëy, waaye jàpp naa ne vidéo bii moom raafal na vidéo mi njëkk yépp. Barakallahu fiikum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.